Idriss Seck nekkoon aussi dans la coalition Benno Bokk Yaakaar. Bu doon tey jii ay privilège rek moo koy intéressé, mais kon mu toog ak Macky Sall. Man mii, bu doon ay privilège moom ma intéressé, du ma démissionné ci gouvernement Macky Sall. Waaye kon nag loolu ay waxu caaxaan la. Li am solo nag mooy dañu jógee ci élection yu métti. Élection yu jógee, ñëpp dund nañu ni mu méttee. Alors président Macky Sall bu wootee dialogue, dialogue bi mag ñi, kilifa yi, kilifa diine yi ak kilifa aada yi, ñëpp wax ne nit ñi waxtaan, ndaxte waxtaan moo ëpp solo ci am réew. Parce que li ñu mënul am ci mbedd mi ci xeex, ndaxte xam ngeen ne Idriss Seck ak man, bépp xeex boo xam ne opposition moo ko doon def, ñoo nekk ci kanam. Kon nag tey jii bu Yàlla defee waxtaan mën a am, te li ñu yaakaar ne ci waxtaan jàmm mën na ci juddu pour Sénégal, mais dañuy wuyu ci waxtaan boobu ak fulla ak fayda bi nga xam ne moom la ñu xamee. Waaye ko xam Idriss Seck, xam Malick Gakou, xam ñi ñu àndal ñëpp, xam ne du ñu ay nitu caaxaan. Te bu doon tey jii dañuy politique rek pour suñu poche, wax dëgg Yàlla duñu politique, parce que dépassé nañ loolu bu yàgg. Moo tax ñu ngi sant Yàlla. Loolu moo tax nag li nga xam ne moo am solo mooy ay waxu picc nag dama ci tontu. Président Idriss Seck ak président Malick Gakou ak ku jóge de manière générale, ñëpp dañu ànd bokk ndey bokk baay, liggéey pour que Sénégal jëm kanam. Parti bi ma bokk mooy grand parti ak coalition ba ñu bokk, daañu waxtaan, ñu xool dans quelles conditions la ñuy participer ci élection yi, ndax damay nekk candidat mairie Guédiawaye. En tout cas xam naa ne waa Guédiawaye loolu lañ bëgg.